Lépp ndànk-ndànk la. Ndax nag man benn âge bi amaguma ko, damay sant Yàlla bu baax. Xale laa, teel a am jom, teel a joxe dépasse na sama papa teel sa loxo ba tey maa ngi koy def. Kon nag wax dëgg Yàlla, su samay rakk di woy tollu fenn fi ak su may mag tollu fenn fi, su may rakk tollu fenn fi te man waroon naa faa toll, loolu ñooñu da nga leen di yéene jàmm te ñaan leen gudd fan ak wér ak kàttan, te yow nga xaar sa bis ku aayewal sa moomee. Man yàkkamtiwuma dara, na fi bakkan bi ne rek. Barke Sëriñ Saliou, ñi nekk au top nekk fa, dama leen di ñaanal gudd fan, di leen ñaanal wér ak kàttan. Man ma toog wàññi communication, wàññi lu bari, ndax man xaw ma woon dara, ay way rek laa xam. Dugal caat sax dafa yomb, moo tax may bëgg di tranquille léegi su may wax sax ànd ak sama xel, ndax àdduna dafa doon loo xam ne nii dafa jeex ba pare. Sama yaay naan ma Moor, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma Moor, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma yéeneel ñëpp jàmm, di nga am jàmm de, barke borom Tuubaa. Moo tax nag wax dëgg Yàlla man foofu noonu rek ma meloon, noonu laa mel ba tey. Waaye xol bu rafet moom may dugal ci lu bari ak léeg-léeg ma juum sax te du ma ko tey, waaye Yàlla bu ma dalati quoi. Mais en tout cas daal maa ngi ñaanal ñëpp am jàmm, sëñ Muntaxa yàgg fi, kilifa diina yëpp yàgg fi.
Kon Kon yaa ngi rëccu lu bari ay wax yoo xam ne nii da nga ko yëkkati woon wax ko wala déet?
Mais maa ngi sama job quoi. Dégguma.
Ma ne yaa ngi rëccu ay wax yu bari yoo xam ne da nga ko yëkkati woon wax ko wala déet?
Man de mooy man waxuma lu bari sax, bu ma juumee dama naan ñaari yoon laa mos a juum ci àdduna, wutuma dala, te loolu passé na, passé na le temps nga yaa ngi sa kanam nekk.
Ñaar yoon laa mas a juum sama àdduna, ñaar yoon la neer yéen ak yam la mën nañu koo xam.
Man deux fois rek laa mos a juum ci àdduna, barke Sëñ Tuubaa. Nit nag mooy juum, Yàlla suñu borom rek moo dul juum. Dañuy juum.
Juumte boobu la, juumte boobu la.
Ñi juum ci liñ juum moo gën a rëy ci li ma juum. Man juum ma sax, c'est-à-dire aar moo doy waar rek, waaye Yàlla def na ne si ku ma juum rek sa ñam ka ma juum sax kooku daa bëgg caat ba mun ta xool caat si gi xool ma. Nit nag loo dem nag dangay xam après gën a xam lu bari, gën a xam fooy teg sa tànk, arrièreaat, xoolaat lu bari, xam nga, te bañ a déglu kenn ku lay wax lu wax ju ñaaw pour nga di la ko wax loo.
Bàyyi leen muté yi, bàyyi leen muté yi, bàyyi leen muté yi. Waa mais
Dootuma déglu kenn ku may wax ci diw maa nangam noo waxal li ma jekk mel ni xale. Man nag du ma caat, taaw laa. Ñu bari dañu jàpp ne caat laa, mais taaw laa. Sama yaay daan ma Moor, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma benn nopp nga, benn nopp rek nga del ànd ak sa xel te xool li sa kanam, yow baax la la ñëpp xamee. Kon nag bu ma dara dalee damay ñaan Yàlla dootuma dal mukk baat nit. Te yooyu noonu suñ borom xamoon naa ne suñ borom dana woon lii dinaa ci jaar, mais après Yàlla daa defar lépp. May santaat suñ Tuubaa bu baax a baax.
Ñaari yoon nga juum, ñaari yoon yooyu yan mooy yan?
Benn bi dama dem sama soirée mag laa dem, Pape Diouf, mooy li ma doon expliqué sànq rek, da ngaa war a toog te liggéey te nekk sa bopp. Ma nee soirée Pape Diouf sax deful dara. Après vidéo bi tamit léegi suma gaañ la, suma xarit la, ndeysaan. Après dafa ma teewoon, xam nga nag ni ma bu ma xeex ci kaw chaîne bi, après ma surux, ñun ñaar ñëpp ñu suruxandoo. Après ma tàng am ñu ma àndaloon, ma génn juum si ni ma waxee, xam nga, si porte bi quoi, boobu cosaan la woon.
Ah, kon moom vidéo bii ñu envoyé ma.
Waaw, erreur la woon quoi tamit, xam nga loolu passé na quoi, te lu passé bëggatuma jox nag. Pape borom baax la quoi, nit ku baax la. Vidéo bi tamit liggéeyam la doon def rek, xam nga, erreur la woon. Après loolu man fàtte naa ko. Beneen bi mooy bi ma toogee ak Wally Seck, bi ma toogee di wax ci Wally Seck, xam nga nit mooy juum, Yàlla suñu borom rek moo dul juum, ndax nit bu la mayee vélo sax da nga ko war a gërëm, nit may la 200 sax da nga ko war a gërëm, te Wally daf maa defal lu ne. Bi may wax naan oto bi baaxul boobu xawma lan la quoi, mais loolu juum naa ci. Na nit bu la sama yaay wax na ma ko, sama papa wax ma ko, samay nit mbokk, samay nijaay, samay xarit, amul ku ne ma yaa nekk ci dëgg. Boobu dama nangu ne dama juum, loolu il est passé, passé na quoi, grawul quoi. Mais Yàlla defal na ma tawféex, xaw ma nu may def te am naay tout tànk tudde sama yaay doom, su may mbokk def naa lépp, ma am doom tudde ko Wally Seck pour lu fay coow li rek, tudde ko Ibrahima Seck, Wally Seck mu ndaw. Te bu dul woon juum ma sax, may liggéey nekk fi ma nekk ak ni ma Wally bëggee, ma bëgg ko man it, ma bëgg ko lool, mu bëgg ma lool. Bu dul woon sax erreur bi ma jumte gi ma juum sax, soo woon tout tànk am naa xolu tudde ko, te bu ma juumul sax bu ma am tout tànk am naa xolu yéene tudde Wally Seck doom, te Wally mën na am doom suba tudde ko Thiat Seck.
Mais Thiat Seck, est-ce que yaakaaroo ne ñàkk dina dem dina tax nit ki am dëgg waaye baalu àq?
Ñàkk?
Nit ñàkk bi mu ñàkk Te mu xam ne diw moo ko ëppale, moom mi ñàkk xam na ni ci dëggam la nekk, waaye dina tax mu wàccee boppam ndax xam na ne dafa ñàkk, dem baalu ko. Loolu dana am ci nit wala déet?
Waaw, man Yàlla def na ne man ñàkkuma dara, mais li nga expliqué ci li nga ko expliqué mën naa doon dëgg ci am na ñoo xam ne ni ñoom mën na doon dëgg ci ñoom ak ñoo xam ne nii tey loolu day am ci àdduna. Te li nga wax moom dëgg la, day am ci ñu bari, day am ci ay doomu aadama. Mais man moom wax dëgg Yàlla yoruma dara quoi, mais Yàlla ak may suturaal, saa yu ma xëyee rek maa ngi jox dépasse, maa ngi yónnee sama yaay Touba xaalis, bu dépasse ba jeexee ma jox leen jëndaat saako ceeb teg. Kon Yàlla bu may suturaal, soppee ñu ngi may dooleel, kenn seetaanu ma, maa ngi sant Yàlla bu baax. Wax dëgg Yàlla, su may génn sama kër gi, damay génn dem dund doxi li may dox, su ma paree damay ñibbisi, dend ak sumay doom, dend ak suma soxna, nekk sama jàmm. Su ma demee studio, su ma fa jógee ñëw sama kër, su ma waree am lu ma doxi dem doxi ko. Démb maa ngi woon sama soxna, sama deuxième femme bi nekk Kaolack, fa laa demoon seeti ko, am fa 4 jours. Jouru làmb ji démb laa ñibbisi, xaw ma 5 jours, jouru làmb ji ma ñibbisi. Man ama problème, samedi damay tëgg ma koy waajal, xam nga, dimanche muy tëgg samay programme, nekk sama bopp. Mais man daal lu waay mën a jàpp sa xol ak lu mën a nit mën a def xolu ki ñaan maa dara, man nekkul ci man wax dëgg Yàlla. Man moom ni may wooyee noonu la xol bi, sama xol bi tàgguma sama bopp, noonu la sama xol bi mel quoi.
Kon dem tooñ, dem tooñ nit, dem xam ne tooñ nga ko, tuddee ko doom, loolu moo tax nga tuddee ko doom bi wala loolu moo tax nga tuddee ko tooñ ba nga ko tooñ?
Déggoo ma ne la Wally Seck bu dul woon tooñ, bu dul woon tooñ bi ma ko tooñ sax, am naa xolu tuddee ko doom. Bu dul woon dara xewul sax, am naa xolu tuddee ko doom, ndax jiwuma dara lu dul lu rafet. Man wax dëgg Yàlla, man faanuma kenn. Xam nga kan laa fan? Xam nga kan laa fan? Man damay woy ba fan sama bopp, man dama fan sama bopp. Mais Wally maa ko bëgg te Yàlla tax, bëgg Papa Diouf te Yàlla tax, bëgg Sidi Diop sama rak te Yàlla tax. Sidi moom buy woyee may gis sama bopp moom it, ndax dañoo yàgg a ànd te jigéediwuma. Fu may tëgg yóbbaale ko, mu doon suma rak. Wally Seck mu duggee Pikine gi di ñëw di ma wër si, da koy wax mu doon booy bu baax ba pare mën a woy. Fi mu nekk Yàlla na gën a weesu fi mu nekk ci barke Sëñ Fallou. Dig si door Yàlla na ko indi Sénégal ak képp kuy woy ci barke Sëñ Fallou. Man da du dara, sama rakk la, sama xarit la, ji na ma ngor te li ma ji bari na. Te bu dul woon dara dama juum sax am damay tudde Wally Seck doom. Pourquoi ça du ma ko tudde doom? Ndax sama rakk la. Tuddee ma ko doom ngir xaalis, tuddee ma ko doom ngir dara. Man bu ma toogee ba toog xam ne def naa benn affaire showbiz, gars yi ñu ngi dégg ay coow yu ne ñu ngi koy dégg showbiz. Après dañ may xelal ci loolu sax caat yooyu moom fàtte ko quoi, yooyu bu si waxati sax bëggatuma see wax. Waaw, man bi soxna dara sama chéri la, Fanta Mbaye suma jabar, Xadi Mbaye suma soxna, ñooñu ay chéri Waly lañ, chéri Sidi Diop lañ, chéri Papa Diouf lañ. Xam nga Sidi moom sama doom la, mais wax dëgg Yàlla bëggatuma tudd kenn, ndax bu la nit dul tudd sax, xam nga ay nit doomu aadama bu ñu la tudd maa duñu wax ci yow, bàyyil turu jàmbur yi nga nekk sa bopp quoi. Man loolu laa gis quoi si jamono ji toll nii. Émission sax bëggatuma sax, xam nga, di tudd turu jàmbur ci lu bari, ndax ku ñu def sa émission yaa ngi nekk sa bopp quoi. Man damay bëgg a nekk sama bopp daal, fa laa toll daal wax dëgg Yàlla. Di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, ndax li ma Yàlla defal dama see war a sar xoolee, war see fecc. Xam nga bu ma woyee ñëpp kontaan, kon war naa xoolaat nu may doxe, xool nu may tooge, xool nu may waxe, xool nu may fu may dem. Loolu rek laa gis.
Thiat, booy wax vraiment, booy wax man dama lay ñeental pour wax dëgg, ndax dañuy gis ci yow, dañuy gis ci yow baax mbaax, dañuy gis ci yow nit koo xam ne nii xol bu rafet la yor, ñëpp la yéene jàmm. Thiat mën na way, macha Allah, baat bi neex na, bu woyee ñëpp déglu ko. Thiat xol bu rafet la yor, macha Allah, ñëpp la yéene jàmm. Thiat, lan mooy sa projet? Lan nga bëgg def? Fan nga bëgg jëm?
Waaw, Yàlla def na ne Ahmed, li ma bëgg a def mooy xool li sama kanam, xam ne war naa dem Bercy, war naa tëgg fu nit taxaw di fa tëgg rek, Thiat war na faa taxaw tëgg fa. War naa woote stade Amadou Barry, war naa woote Arena, ndax fu ma wootee tey wax dëgg Yàlla ma nekk li sama kanam, ma liggéey ko def ko te maa ngi ci.
Def li ñun ñu def, génne seen album teg ko ci marché bi, génne lu neex. Te man musuma génne lu neexul jaam ñi. Man lu ma génne jaam mu neex jaam ñi dem, ndax li nga teg léegi da nga koo génne mu saf ñëpp. Ma loolu génn, ñu fay ma ay millions, ma dem ci France, dem ci Allemagne, def ci Italie, def tournée weer ak lu teg. Kon nag am na lu ma Yàlla defal. Kon te loolu lépp suñu borom la ak soppe yi ñoo ma defal loolu lépp. Ma pare ci ñëwaat dugg ci xale bu ci réglé bañ maye la, xale bu ci réglé Thiat Seck way la Baara Mbay, xale yëpp naan la maire naa leen déglu leen woyu Thiat bi li mu woy réglé leen. Kon nag woy bu yeetul diglewul ay naxe la, du ñàkk nag léeg-léeg ambiance bi def ambiance comme hóohóo bi sàppa déggin bi ambiance mënut a ñàkk, waaye ngay woy lu yeete tamit da ci am solo pour ëllëg.
Mais Thiat, loolu c'est vrai, mais Thiat lu tax mu mën a way te carrière bi demul?
Non, déggoo ma ne la carrière bi dana dem de, dana ñëw de.
Ah kon mën nañoo wax demagul te carrière bi demagul.
Non, dina dem de.
Incha
Ndax boo xoolee barki dem moo Njaay ma defee benn morceau, def benn morceau, dëkk bépp di ko challenge, fu ne laa ci dem, playback naa ci fu ne, fay nañ ma ci lu ne, def naa ci lu ne. Yaa ngi déglu, may santaat Yàlla baax, xam te man tàmbaleegu ma daal, wax dëgg Yàlla. Ma dem ci fu ne te benn morceau la, benn single la. Ahmed, yaa ngi may bàyyi xel.
Maa lay xool, yow laay xool ne yow laay xool ci écran, yow laay xool de. Acca.
Ma def ci single. Dem ci fépp fu nit dem nag, dem naa fa, waaye am na foo xam ne am na fu ma demagul. Waaye nag fu nit di yéeg yéeg ci dara dem ci, yéeg naa ci dem ci, te maa yóbbu sama bopp te ak soppee ma jàppale ba mu demee noonu ak Yàlla suñu borom ñu ma war a jiital. Xam nga kon nag man damay santaat Yàlla bu baax, xam ne loo xaarut la fekk. Ndax boo xoolee am na ñoo xam ne barki démb lañ génn, suñuy mag lañu, suñuy papa lañu, seen heure jot ñu génn rek bal bi tàkk. Kon mbir mi jëlul yàkkamti daal, man li ma gis.
Waa Thiat Seck, sa wax bii ngay wax nii, sa wax bii ngay wax nii, yaa ngi fàttaliku, xaw ma ndax yaa ngi koy fàttaliku, bi ñu la invité 2STV, yow ak ñoom am di mignon, xaw ma ak kan ak kan ngeen toog foofu ci table bi ba ngay jooy, yaa ngi koy fàttaliku? Yàgg na de.
Waaw, loolu mooy bi ma waxee si affaire kii bi la woon, mooy affaire bi ma juumee woon rek oto bi.
Waaw.
Loolu la, noonu la demee woon.
Mais loolu yàgg na de ah.
Loolu mooy bi si peut-être oto bi la quoi.
Waaw, peut-être oto bi la, mais loolu xaw naa yàgg tuuti.
Sa oto bi moo taxoon ñu invité ma ci loolu quoi.
Waaw, mais li ma bëgg wax man foofu du wax si loolu, mais li may wax mooy xaw naa yàgg tuuti, mais boobu dama dégg nga wax ne, parce que seetaan naa ko, dama dégg ñu laaj la, même présentateur bi laaj la loolu, mais nga ne ko même tontu bi nga ma tontu, nga ko tontu ne ko ah non dina ñëw, ah dinaa dem, mais ba tey yaa ngi toogaat di waxaat la même chose. Yaakaaroon ne am na loo war a changer ci sa jëfin, ci ni ngay doxalee, wala ci sa way, wala nu mu demee noonu, ndax staff bi la wala nu mu demee noonu, parce que yow way mën nga ko, mais lan mooy problème bi instant yi?
Man sama staff aw ma seen fay. Ma encadrement ma seen fay, maa ngi ñoom ma yem rek. Léeg-léeg mu neex mu dëgër sama côté, ndax fi ma toog su ma soñoon léegi léegi damay génn lu bees, def clip, bon clip, clip bu rafet, yooyu yëpp daa bokk ci liggéey. Waaye comme que daa am ñoo lu ñooy liggéeyal, am ñoo xam ne ñu ngi liggéey ak yow, da nga leen di déglu, ñu teg la ci yoon, ndax boo dégloo ñi sa ginnaaw te Yàlla mën na lay bu fu sori. Am na solo ndax wax dëgg Yàlla ku ànd ak ay xale yu woy ba àgg fenn fi, kon yow war ngaa xoolaat sa bopp, xam ne kilifa nga te jàmbaar nga, nit ñi bëgg nañ la. Ndax nag wax dëgg Yàlla man li ma lay wax rek, wóor na Seydunaa Muhammad, fu nit di àgg ci aar, Thiat waroon na fa àgg bu yàgg ci jeunes yi.
Loolu dëgg la.
Waaye dama doon nit boo xam ne dama gëm Yàlla daal, xam nga, ndax yàkkamti yàqule, ndax il faut nga xaar. Tey buñ ne nee Thiat daa mën a woy, mais lan mooy problème am, lan mooy problème am? Non, yàgg nañ ko dégg ci woykat, mais Yàlla mooy yëkkati doomu aadama, mooy taal nit fi nga war a génne, suñu borom rek ko xam. Mais man du ma def sama bopp problème, def sama bopp problème, di am problème, du ma lekk, du ma tëdd, du ma nelaw, du ma ko def. Lu ma denc lu ne am benn weccet dinaa si génne def dépasse samedi dimanche, ma tëgg samay jàkkaarloo, tëgg samay mariage. Xam nga nit ñi ku am programme yaa ngi ne Thiat, yaa ngi déglu, nekk ci li ma war a nekk ba Yàlla ñëw. Mais wax dëgg Yàlla du ma jël affaire bi ne force damaa war a dem, loolu suñu borom la, Yàlla la. Nga xaar, déglu tamit ñi sa ginnaaw tamit, déglu ñi ngay àndal, xam nga, bañ a yàkkamti ci dara, bañ a jël sa bët teg ko ci kenn ku dul jël sa bët ne dama koy teg. Boo bëggee dem fenn fi da ngay jël sa bët teg ko ci exemple Ne Papa Youssou Ndour de dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, te fi mu àgg bëgg na àgg fu ko raw, te mu ànd ak carrière bu baax.
Mais Pape, yow da ngaa nekkoon ci studio Pape Dioum.
Pape Diop ban?
Studio Pape Dioum, Pape Dioum.
Pape, waaw, fa laa jóge léegi ci moom.
Mais problème bi ngay, c'est-à-dire yow, ndax xaw ma nan laa ko mën a laajee, ndax problème financièrement da nga ko am wala déet? Nga baal ma.
Ah loolu am naa ko.
Mais Thiat nag da ngaa dëggu nag, loolu mooy loolu moo ma neex ci yow. Da ngaa
Am naa ko, waaw, am na nit du ma ne am nit ki kat boo nekkee fe da ngay comme que maa ngi jàkkaarloog Ahmed tey, waxal dëgg pour nit ñi mën a ñëw jàppale la, dooleel la. Problème ndax Ahmed tey mun na la jàppale ak keneen ku seetaan live mun na ko seetaan jàppale la, mais problème financement moom am naa ko, ndax Pape Diouf moom mu ngi may jàppale ci wàllu kër gi, kër fii ma dëkk nii, Yàlla def na ne macha Allah këram la.
Kër kan?
Pape Diouf.
Ah.
Mu doon nit ku baax, xam nga weer day dee sax bu ma yorul ne ko yoruma dara, du ma wax dara.
Mais
Léeg-léeg ma fay te du ko yëg, dem agence ma fay te du ko yëg, mais tey nit ku baax la, mais tey ne moom mu may jàppale ci li mu am, mais tamit boo amee ñoom dañ lay teg loxo tamit da ci am solo, lu baax la.
Ah, kon mais kon dañuy wax ne kon mën nañoo wax ne c'est-à-dire yow ki nga nekk ci studio am moom ci këram nga dëkk.
Non, Pape Dioum suma grand frère dafa yor suma, def nañ album maa ngi moom. Album bi Lamp, studio Lamp lañ defee yenn morceau yi, mu defal ma ab studio, suma mag la, xoolal ci man dërëm, defal ma album 20 titres, 20 morceaux. 20, defal ma ci Lamp sept, defal ma ci Papis Konaté 10, xawma Papis Konaté def yenn morceau yi, Lamp def yenn morceau yi, studio Lamp Papis Konaté def yenn yi. Album boobu mu ngi ci Pape Diouf, mu doon ko baax nag, dëgg Yàlla, te ñu ngi ci quoi, wax dëgg Yàlla ñu ngi ci, maa ngi ci ak rakkam Ibou Dioum London Music.
Mais loo ci am Pape, kii liñ ci am nit ñi ñun gisuñ, ñun ñi nga xam ne lay seetaan wala di la topp, ñun gisuñ ko ci, loolu mooy problème bi.
Gisuñu.
Gisuñu lan nga ci am, loolu nga xam ne yow loolu la defal, ñun gisuñu yow lan nga ci am exactement. Sa
Loolu daa génnagul, loolu mos a génn.
Ah, génnagul.
Non, loolu mos a génn, Ahmed.
Bi ma la tafee, dama laa taf ne dama lay invité tey, ñu bëri dañ may envoyé message saa yu ma tafee kenn ne nit ñi di envoyé message, mais dafa am ñu ma envoyé ma question la rek. Dégg naa lii nga nekkee nii def def la, ndax dëgg la? Am na ku ma envoyé message wax ma ko, mais ku la xam nag, parce que moo ma envoyé ay message tamit yu bari.
Allo. Ah, mais tawfeex rek.
Na ah, da ngaa nekk ci live, ñu bay di la seetaan, te nit ku baax nga, xale nga, yor soxna, te sànq dégg naa nga ne xaaral ma woo sama doom, yor ay doom. Nit ku baax mën na laa dégg fii, defal la lu baax, man ak samay xarit wala keneen ak keneen. Ki ma ko envoyé daf ne ma, ndax daf ne ma Mouhamed, loolu wax ko ko mu wax ko, dégg naa la nga nekkee nii def def la, loolu ci mën a wax, parce que Thiat Thiat yow mën nga lépp.
Loolu moom Loolu moom wax dëgg Yàlla, loolu moom ku ñi nga xam ne xam nañ lépp, xam nañ gars yi moom. Wax dëgg Yàlla, man dama doon nit boo xam ne nii, waaw, dama, waaw, ba tey loolu laay dund rek, mais tawfeex quoi, ndax man xaw ma nit ñëw mën a génne, xaw ma dara, samay dàll yàgg na ko ba ko ku ne yëre, man daaw ma sol lu dul chaque jour lu ma doon sol ak li may jasneer bu ma mus a sol, bu ma xëyee sol beneen jasneer. Du tee bu ma solee tey jasneer, tey la samedi, may tëggi mariage, may tëggi lu ma mës a tëggi ba mu des soirée, soirée rek laay tëggi sol yëre tubaab. Su may tëggi mariage, jasneer bu may sol tey ak bi may sol dimanche bi du bokk.
Def def la, yow def def boobu, yow kañ nga ko yëg? Mën nañ koo xam kañ nga yëg ne yow am na def def ci yow?
Ah.
Kañ nga yëg ne am nañ def def ci yow?
Def def am nekk na ci yow.
Man su ma tra waaw, mais man daal Amet, maa ngi sant daal, maa ngi taw féexe daal, maa ngi sant Yàlla bu baax, mais showbiz waaw, li ñu naan kenn ku si nekk rek, boo ci nekkee rek, àndal ak say mbokk. Première chose nga jug, xam nga, bul xeeb kenn. Xarit am na, xarit am na, xarit am na de, mais dafa jafe. Amet, xarit am na, xarit am na de, mais dafa jafe. Amet, man sama kër doon fees dell.
Ah.
Te tàmbaleeguma aar de. Man sama kër doon fees dell, jaabante sama jabar Fanta uma fayam. Ba mu toogee ba tey jugut, ba mu gënee bi mu gënee metti sax daa toog di ma sëyal moo Xadi Mbaay. Te man maa ngi sant daal, maa ngi taw féexe, maa ngi baax, barki borom Touba. Mais yooyu ñoom la rek, mais man ma tranquille rek, ma war a woy. Man ba ma nit ñi di bëgg du tey, démb la, dafa yàgg. Boobu xoolal li ngay wax ni, man biñ may bëgg, bi may jaam yi di bëgg, boobu woykat yu bëri génn ñu, benn xale génn, macha Allah. Te Yàlla nañ fi jaare xale yëpp di génn di toj àdduna, muy neex ci barke Sëñ Fàllu. Waaye dinaa ko téye de, man gëm naa ne dinaa ko téye suba, barke Allah ji Fàllu Mbàkke.
Mais
Bu ma ko téye ñëpp dañ ci xaj.
Loolu moom gëm naa ko, mais Thiat, jàpp nga ne boo continuer di dem ci yenn mariage yi, est-ce que loolu bokk na ci professionnel? Parce que Sidi Diop du dem mariage. Wally Seck dem mariage di way.
Tey Amet.
Donc te yow foofu lañ la war a dégg.
Waaw.
Lu waral yow tey, est-ce que nit ku professionnel dina dem ci léegi ak fi nga toll di dem ci yenn mariage bu ñu la woo?
Ma demul mariage kenn du ma
ñu gis la.
Mariage damay teg sama orchestre, teg samay clavier, teg orchestre, teg sama podium, ut samay videur sécurité ñu taxaw. Borom mariage bi mënut a jël boîte wala muy jël hôtel. Bu ñu doon jël hôtel maa muy jël boîte, man moo ma dàqal, mais kenn ku si nekk lay la ne ca poosam. Waaye mariage bu ma tëgg, soxna yi fay ma wala seen jëkkër yi fay ma, sama manager waxaale ak ñoom, ndax kenn ku si nekk bu dee Géejawaay gi nga dëkk ak Pikine gi nga dëkk ak Parcelles, ñëpp bëgg la, yow da nga leen di jàppale, ndax Yàlla mooy maye, mooy xañe. Ki ñu may benn 1 million bëgg see jël Thiat Seck, Thiat Seck fay ko benn 800 000 ci mariage bi, mu koy defee buntu këram, teg def décorer affaire am, teg podium. Yow it Thiat yaa ko mën a jàppale. Boo ko ci bëggee fayee ko benn 850 000 wala benn 800 000, si la war a jënd ay yére, war see def lépp, da nga koy jàppale. Léeg-léeg moo tax man léeg-léeg su may tëgg mariage sama koñ wala Pikine, comme dimanche bi passé, dimanche bi passé bi stop, ki ma doon tëggal dama ko jàppale. Le 18 samedi bi di ñëw maa ngi tëgg, mais tey boo dee tëggal ñooñu da nga ciy jàpp. Tey il faut que ma tëgg mariage, ndax sama tey bu weer bu may dépasse sax damay demee ak sutura. Tey ni ma doon tëggee soirée yi di ko tegale demeetul noonu, mais sant Yàlla. Kon mariage yi may tëggi, ñu ma ciy fay benn 700 000 wala 600 000, il faut que ma tëggi ko. Su ma tëggee pare, fay sama musicien, musicien mu leen fay, kenn ku nekk ma jox la 30 000, fay sonorisation 150 000. La may am ca géew ba moo may dimbale. Su ma paree ñëw toog sama kër, dinaa jox ñëpp, ñëpp kontaan, du ma lekk bàyyi kenn, ba sama ñi may encadré staff bi ma jox leen ci. Pare génn ñëw sama kër, am fu ma denc dara, yónnee sama yaay, li des ma denc, mën a dem ak sama sutura, ndax mënu ma xëy di taalal kenn loxo naan koy oo ma dépasse laa bëgg. Déedéet, il faut que ma dem tëggi mariage. Ki naan la daa war a bàyyi mariage bi toog muñ xaar Yàlla, du la joxeel dépasse amet. Mariage xew ñëpp a ci jaar. Déggoo mooy la diw jaar na fii, diw jaar na fii, ñii jaar nañ fii, ñii jaar nañ fii. Artistes yi ngay dégg ñëpp jaar nañ doon tëgg mariage, mais bi ñu amee ginnaaw, am na seen ginnaaw, kooku ne la bàyyil mariage yi, mariage buy tëgg na nga ko tëgg si hôtel maa ci boîte. Da ngay déglu la kooku di wax, kooku di la fajal say soxla, dootoo tëggi mariage. Bu lu mu la wax da nga koy def. Waaye bu ñu la bëggee bàyyi loolu engagement dimanche benn 600 000, benn 500 000, di samedi, dimanche, vendredi nga war a tëggiwaat. Léeg-léeg ñu lay engagé ay dëkk ngay dem di jouer ji, ñu fay la benn 2 millions. Waaye mais santal Yàlla amet, da ngay sant. Mais bu ñu la bàyyi loolu leen le pare, duñ la yóbbuñ la benn boîte na la tëggal, yóbbuñ la France, yóbbuñ la Allemagne, ba pare toog loolu fi nga toog naan la bàyyil mariage. Ah, nañu wax ne dëgg.
Loolu de wax dëgg Yàlla, nit ki moom boo koy bàyyi loolu dara day fekk nga fay def nga def fa dara.
Su ma ko bàyyee ak ma wutal lu ma jàpp rek, ma wutal lu ma jàpp, nga ne ma bàyyi li ma bàyyi ko.
Man Thiat Seck, wax dëgg Yàlla, xaw ma lan la, dama koo xaw a ñeental. Et mais Thiat, Et Wally Seck sa xarit la, sa doomu ndey la, sa lépp la. Coow am na seen diggante, weesu na. Yaakaar nga ne ñun ñëpp dañoo jàpp ne am na ñoo xam ne jàpp nañ ne depuis lors seen diggante ak moom neexatul noonu, parce que ñu ci bari noonu lañ seetlu, ndax loolu moo am?
Waaw, mais Wally suma frère la. Man tey jii man suma met Wally suma rakk la, suma frère la, suma frère la, suma lépp la. Bërki démb bi ma ko fekkee soirée am, yàggul, yàgg na, yàggul dara, nekk daf ma jox micro ne ma woyal. Ma fekkaat ko kees, yàggul dara, mu jox ma micro ne ma woyal. Am na boo xam ne dama yëg seenam mu naan moo kii nu tuddati ndeysaan ñaaxarañ loo ñaar mu yéegal ñaane ko baatareel caat. Man du xaalis bi dara, mais dañ may teral, dañ maa bëgg.
Caat nag da ngaa baax, caat nag da ngaa baax rek, mais loolu yàgg na de, caat. Caat, loolu yàgg na de, naa yàgg de.
Non, loolu yàgg, loolu bi yow barki démb boo ñu may Wally dem naa soirée am trois fois yoo xam ne yëpp dama dem mu jox ma woy ba doyal, wax dëgg Yàlla, ba pare damay jox micro. Man nag fi ma toll nii, Amet.
Waaw.
Amet.
Waaw.
Déggoo ma ne la man woykat yi man la ñuy wër man. Amet, woykat yi man la ñuy wër.
Waaw kay, très bien. Yow woykat yi yow ñuy wër.
Woykat yi man lañ bëgg man.
Waaw, dafa ndànk, yow kat yi yow la ñuy wër, mais yow mais caat yóbbu nañ ñëpp arena Bercy bi, mais yow kenn gisu la fa. Yow saa waay yóbbu la de, kenn yóbbu la.
Waaw, mais loolu garaawul. Xam nga tey àdduna Wally tey man wax dëgg Yàlla man mais man dama toog keroog liggéey bi ma liggéeyee, déggoo ma la, dama dem France, dem Allemagne, dem Italie, def sama tournée bopp woy, def foo weer ak lu teg, dem ay Bruxelles ak fu ne ma dem fa.
Mais man bëggoon naa la gis, man de wax dëgg Yàlla man dem naa fa waaye gisuma la fa.
Waaw, bo ma ne demal naa sama bopp, man laa wax juillet ji foofu. Wally tey bis bu ñu waree ànd dem Europe, man suba sax mën naa am deal man boole ko ci man. Xanaa déggoo ma, suba man mën naa am deal, Yàlla ñëw ma am deal man boole ci Wally. Waaye lu mu am bëgg da ciy boole caat, bëgg na cee boole caat ak lépp. Mais Wally li ma dafa leer, ànd yóbbuma kenn, woowuma kenn. Tey ku fa ñëw yaa fa indi sa bopp, yaa daggal sa billet, yaa daggal sa bopp billet ñëw. Wax na dëgg, ah, yóbbul kenn. Ku fay ñëw yaa fa yóbbu sa bopp, yóbbul kenn de. Ba pare ña dem tamit dañoo am ginnaaw ba tax ñu mën a dem. Am na ñoo xam ne dañoo joué ji woon yem ca. Am na ñoo xam ne dañoo am ku ne seen ginnaaw daggal defal la lépp nga dem. Ña am foo wéeru. Tey man su ma paasoon dem man kase, ma dem ba foofu ban hôtel, damaa xam, damaa jàng, damaa xam fu ma jëm. Damay dem kay, su ma Yàlla defaloon tawféex kay ma dem, mun naa daggal sama bopp billet dem, def na ñëpp. Mais su ma demee naa ànd, ma mën a daggal keneen billet, mën a ànd ak ku jàng, ku xam, mën a wax ak tubaab yi, mën a wax ak ñëpp, xam fu ñu war a dal. Mais man ma dem demal sama bopp nan kon fu ma koy waxee, fan laa jëm, Mouhamed? Kon fu Wally nekk dama fay bëgg a nekk. Non, non, na ma Wally gis comme ni mu gisee gars yi, mu doon surprise si moom, day kontaan. Mais nag war a dem moom, demoo bu mu tax nga mere kenn. Xam nga àdduna moom booy dem moom da ngay gën a yeewu rek. Booy loolu après di nga dem ba mu yàgg nga xam ne yow mii daa am lu nekk ci yow. Te yiñ doon def yëpp dina xabtal ak di def seen yi ñuy def. Man ba tey bàyyiwuñ ma sax, mais sant Yàlla. Man damay toog nii rek na tekk rek, mais guddi sax damay nelaw. Li may gént gën a bari ci àdduna, damay gént rek. Saa yu ma xëyee damay yeewu benn heure bi, fajar laay yeewu, julli, génn dem saraxe ji. Di saraxe, damay saraxe rek. Saa yu ma xëyee maa ngi saraxe, moo may dimbale sax su lu bari. Mais fu ma tëddee, fu ma jaar gént, man loo ma man kay sa waay Amet, Yàlla baax na. May sant de. Man Amet dañ may woy, man dañ may dama génne guma album, dafa guma fi, tojoguma fi, mais dañ may woy man. Loolu sant Yàlla la. Man dañ may woy de.
Xam nga man nag bëggoon naa nga woyal ma kenn.
Man dañ may woy te loolu sant Yàlla la.
Moom dañ lay way, mais man damaa bëgg nga woyal ma kenn. Ab yow dégg naa acapella nag, acapella ku ko mën nga.
Lépp laa man Amet. Amet, man lépp laa man. Man ba ma tegalee live fecc mi ngay gis maa ko njëkk a def ci woykat. Si amul bu ci bu ay Aline May Nder jàllee yu nongoloo jàll suñ ñii jamono ji maase nii dama doon woy ba mu yàgg teg affaire yi ne bëreet fecc lu rëy wala ma jël tëgg lu neex. Man suñ borom damaa defal Yàlla, du ma tagg sama bopp. Man lépp la ma Yàlla defal man si aar, su ma neexee tëgg, su ma neexee fecc, su ma neexee way.
Di way di lox.
Il faut ma dem Touba, sama yaay am fa weer ak 2 weer.
Dem Touba am fa 2 weer. Ah, lan moo ko waral?
Dem rek sama yaay tuuti, sama yaay barki démb la dem la ñibbi, waaye il faut ma dem toog si moom. Laay.
Kon da nga yaakaar ne cat la.
Cat la, cat la.
Cat day gars yi dafa ñuy laaj sa diggante yow ak kii ak Salam Diallo.
Yee, kooku moom a yar.
Sama xarit la nag Salam moom. Salam moom man sama xarit dëgg la, mooy xarit xarit man. Ñëw na ci lu bari man ci man, wax dëgg Yàlla sama xarit la bu yàgg yàgg.
Ma ne kooku moom a yar.
Nit ku baax la, xol bu rafet la yor.
Ku baax, borom xol bu rafet yi noonu. Kooku jàngi Ndeye Gueye lañ gise woon. Ndeye Gueye di ñaanal Nongolo ndeysaan ak kan ak benn magam ndeysaan. Ma ñëwoon ci jàngi siif, fekk fa ñoom Fallou Dieng, ñoom ndeysaan, ñoom si Salam Diallo, artistes yëpp, Cheikh Diop Mbaye toog, Moustapha Mbaye, ñoom ñëpp ñu ñaanal Nongolo. Ma jug na bëreet na der Salam di jooy, Sidi Samb, Sidi Samb nga foofu, ñoom ñëpp ñuy jooy ndeysaan. C'est la Salam ni Ndeye Gueye kii fu mu dëkk wala mag Salam Diallo. Salam Ndeye Gueye jox ko sama numéro, mu woo ma ne ma xam nga sayal fi mu nekk? Ma ne ko sayal man de Ndakaaru xaw ma fa dara, Géejawaay rek laa xam ak Pikine. Mu ne boo ñëwee ba Faas nga laajte sayal. Boobu maa ngi koy aw doon lu ndaw di aw Salam Diallo, fekk fa samay mag Moussa Diouf, Biram Dieng, ah Kéba Seck, ma fekk fa Daba Sey, ñoom ñu mën a way.
Keba Seck tamit.
Ku yéeg keneen yéeg, ku yéeg keneen yéeg. Waaw, ñu yóbbu ma soirée yi, ñoom dañoo baax wax dëgg Yàlla, di ma yóbbu ay Alizé, Madison, Salam boîte yu ma xam Yàlla ak moom la Ndakaaru. Awu naa ko fu ne mu jàppale fu ne.
Ñi nga xam ne ñii dañuy wax Ñi nga xam ne ñii dañuy wax ne caat dafa baax di rafetal, di rafetal rek, mais artistes yi dañ koo xeex. Loo mën a wax foofu?
Waaw, mais loolu garaawul waaye amee.
Am na ku ne caat dafay rafetal rek, mais artistes yi dañ koo xeex.
Waaw, ñoom ñooñ di wax ñooñ ñëpp tey ku gis li nga gis rek ngay wax, te dañoo yéene caat, bëgg caat rek, te wax nañ dëgg nag, mais am na ñoo xam ne li ñuy wax dëgg lay doon de, ak ñi la jege, ak ñu la jege ñoo xam ne sax nit ku mënta am 10,000 sax loo ko def la mu def ko. Caat daa oyof rek, waaye Yàlla baax na. Waaye léegi maa ngi yeewu, maa ngi tëj buntu kër gi léegi.
Macha Allah.
Maa ngi tëj buntu kër gi léegi.
Parfois jàppoo ne parfois gars yi, yow doo yëg ne ñu ngi lay utiliser, duñ la fay yow sa njëg.
Hein?
Yow doo jàpp parfois nit par exemple man ma xam ne ni yow da ngaa soxla xaalis, mais man ma xam ne ni yow soxla naa la de ndax li nga man, mais du ma la fay sa njëg parce que damaa xam ne da ngaa soxla, ma jox la dara rek noonu pour nga ñëw. Yow doo yëg sa bopp ne parfois nit ñi duñ la fay sa njëg yow, mooy yenn musiciens yi buñ la woowee?
Non, man wax dëgg Yàlla du ma Yàlla laay waxal ko waa teraanga moom. Man nit dana ma woo sax ma demal la sans xaalis, sans dara, mais wax dëgg Yàlla ci waykat li ma Papa Salam jox ci àdduna ma ko yóbbul sama yaay, dama naan kenn joxaguma ko ba tey. Bu dee def ku mën a jox caat ma yëg ne xaalis, man xaalis dama bàyyiwul fenn. Mais tey boo dee xool Wally Seck li mu defal caat, di ko defal teraanga bu ne ay millions jox na ma ko, jox na ma fi 2 millions, jox na ma fi 1 million, fu ma ko fekk jox ma loolu benn. Wax dëgg Yàlla moom bu dee wàllu xaalis nii rek, non, moom wax dëgg Yàlla géej naa këram. Dama doon toogam yàgg ma dem këram, buur na Sëñ Tuubaa, géej naa këram. Dama doon toogam yàgg ma dem këram, bu may dem day génne xaalis bu bari jox ma, dama grand lii du dara quoi. Ba demee.
Waaw, dafa neex nag def ci jokkal dépasse. Loolu moom dama koy waxal ko waat Yàlla tax. Kon kooku waroo, kenn waru laa digal dara ba nga wax ko ci moom, wax dëgg Yàlla. Kon na Sëñ Tuubaa.
Mais
baax Wally Seck, tabe bi mu tabe moom, tabe gi mu tabe, man kenn laa gisoon, jàppoon na moom rek moo tabe ci àdduna. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, muy nonguloo. Waaye kii ma gisaat muy Wally Seck, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Man nag noonu laa mel, du ma tagg sama bopp. Li may gis nii Amet, su ma woyee ba pare ak ñàkk a woy, lu ma yor dama koy bokk ak jaam ñi. Wóor na Alaaji Fallu Mbàkke, du ma meeru law ba.
Dégg naa sa kër tamxarit da doon fees dell, ndax loolu mi ngi noonu mel noonu ba tey bu yàgg ba.
Waaye sama doom yi dañoo màgg di woy nii. Man fi ne nii loolu rek moo ma dàq lépp. Ñoom fi ne nii ñu ngi woy, ñu ngi toj àdduna. Man fi ne ma di gis samay doom, di gis Assane manager, di gis Wele, di gis ñi ma war a gis, samay xarit, kër gaa ngi neex, gis samay soxna.
Mais bu yàgg ba da nga amoon ay xarit, bu yàgg ba ñoom ñëpp dañu doon fees sa kër, mais léegi kenn ñëwatul, lan moo ko waral?
Waaw, mais tamit ah, Yàlla moom pare na rek. Mais nag man moom fi ne nii man naa liggéey rek. Man daal ku ma xool man du ma sëgg. Man Ahmed, man daal ku ma xool man du ma sëgg. Man ku ma ne jàkk yow yaay sëgg, waaye man du ma sëgg. Gàcce ngalaama. Am na ñu bëri bu ñu leen xamee ci wàllu showbiz, Yàlla ak sama jëmm ji la ñu nekk ci di ànd ak ay waykat. Fu ñu dem di ànd ak artiste, bu ñu dee ànd ak ay artiste sax, Yàlla ak Caat la. Loolu dama ciy sant Yàlla. Bu ñu demee ba dugg ci wàllu showbiz, Yàlla ak Caat Sekk la. Am na ñoom bu ñu leen xamee, Yàlla ak Caat Sekk la. Ñooñu nag loolu dama koy fecce, dama ko taw féex la ci man. Samay nit lañu, samay xarit lañu. Ma gis laa ñàkk laa gis, maa ngi gën a mën a way, sama xol ngi gën a rafet, maa ngi gën a maa ngi nit ñaa ngi may gën a teral, te fu ma tëgg toj ko.
Waaw, ok, sa jabar, mais Thiat, ñaata soxna nga am?
Man ñaar rek laa yor.
Rek? Ih, mooy yow, ñaar rek, yow tiital nga ma sax.
Hein?
Waaw, tiital nga ma sax ba nga ne ñaar rek, ñaar bay na.
Ñaar rek. Soxna yu baax nag laa yor, soxna yu baax yu baax, soxna yu baax yu ma bëgg lool, ma bëgg leen lool. Dëgg Yàlla, loolu Sëñ Tuubaa. Man maa ngi baax de. Xadi Mbaay sama aaw, macha Allah, jiga diw ma Fanta bi may bëgg moom ci simb la ma bëggee woon. May woy simb ki mbapat, moom muy woy, ñuy daje, muy ànd ak sama rak di aw sama rak, ma bokkoon ndey ak baay, muy ànd ak moom ba moom it ni ma bàyyee jàng woy yàq sama jàng, noonu la ay woyam yàqee jàngam. Waaye moom moo ma tane sax, ndax mun naa liir, waaye liir mun weesul, jàngit weesul. Moom bu baax lool, bëgg moom si jamono simb ba nii ñu ànde. Xadi Mbaay moom it magam laa doon àndal di ko aw ba may ma jabar, muy Pape Coppet. Sama deuxième femme nag ak Coppet ñoo bokk benn baay, Papa Ndiaye Coppet. Ba pare sama aaw ak Papa Ndiaye Coppet ñoo bokk jëre jëre ci kuy jëre jëre rek mbokk sama jabar nga, Fanta Mbaye.
Am na Ah waaw.
lii neex na Amet.